Ni ma sëñ Moustapha, sëñ bi lu la wax du dëgg. Vidéo yi am na, audio yi am na. Ci laa jokkoo ak Xaadim. Xaadim ñëw sama kër, gisal ma, ma jox ma gis vidéo yi. Vidéo yi saay-saay la, buñ maslaa. Vidéo yi saay-saay la def ak lu mat 700 audio, 700 audio yaramu neen. Mbir mi bi mu amee, ma dégg ko ci rajo yi, bàyyiwuma ci woon xel. Waaye dafa am benn groupe boo xam dañoo nekk ci bitim réew, may faral dafa ak ñoom ay conférence ci wàllu diine. Bi njëgee mbir mi, ñoo ma ko laaj. Bi ma ko waxee, woo naa sëriñ bi muy jotuma ko. Ma woo beneen taalibe bu ñu wooyee sëriñ Mbay Kase, jot ko. Man ko nañ dem ba ci sëriñ bi bi ngeen di wax, ma laaj mbir mi nu mu demee. Bi ma demee, maag sëriñ bi ñoo toog, ma wax ko li ma dégg ak yi information yi mu am. Mu jël kaamilu alxuraan waatal ma ne ma li ngay dégg amut, amul. Ñooñu ay noonu yu jóg lañ ngir yàqal ma. Tuddum ay tur, tur yi ma tudd nag, sëriñ mii ci la bokk. Sëriñ yàgg naa ko xam, ëpp na 15 at. Xaadim maa ngi koy soog a xam, xeex bee tax ma xam ko. Sëriñ mii ba may xam sëñ Moodu, sëriñ xamagul sëñ Moodu. Man booba ke sëñ am sa laa jógee, ànd ak ku ñaan Seexu naa Mbàkke ak soxna Bintu. Mu ne ma nañ dem, am na ku nekk nga bu nañ ko ziyaare ji. Ziyaare wàññiwul dara. Bi ma demee ziyaare ko, mu laaj ma looy jàng ci ay maraaxib, ma wax ko ab lim pour kër laay bañ. Mu nu wàlliw nga, te man xam man du ma wàlliw. Bi ma génnee, man leen fii dara new fi, ndax man kii gënu ma xam sama bopp. Kon du ma wàlliw. Booba laa xam ni fii dara newu fi. Benn laa mos a dem ñaarut. Beneen bi, sëriñ mii laa àndaloon, mu doon yóbbu cuuraay libaan, ma ko dugg ak Moustapha Diop. Bi mbirum amee, ma toog sëñ bi laaj ko, mu ne ma ay noon la yoo xam ne dañu maa bëgg a yàqal. Daal damay wax ab liggéeyam ci daara yi, ñaata donga daara la yor, lim liggéey lépp. Man ne ko ah bon, kon comme que dañ laa bëgg a yàqal, man danaa jóg défendre la ba kenn du la yàqal. Comme que yow da ngay liggéey sëñ Tuubaa, ay noon jóg ngir yàqal la, loola man du ma ko seetaan, ndax man sëñ bee ma ñor. Ci la ma wax ni ma nag am na kilifa yu mu woo sama kanam, ni ma am naa ñaari kilifa ci wàllu yoon ñoo ne sama ginnaaw, li ma bëgg danañ ma ko defal, danañ jàpp xale yi altine. Altine googee mu agsee, jàpp nañ xale yi. Taalibe bu ma fi yóbboon di Mbay Kase moo ma oowaat ni ma sëñ Moustapha, sëñ bi lu la wax du dëgg, vidéo yi am na, audio yi am na. Ci laa jokkoo ak Xaadim. Xaadim ñëw sama kër, gisal ma, ma jox ma gis vidéo yi. Vidéo yi saay-saay la, buñ maslaa. Vidéo yi saay-saay la def ak lu mat 700 audio, 700 audio yaramu neen. Soxna Ayda la sequl dara, mais am na ñeneen ñu seqal, am na ñeneen ñu seqal ak njaaloo ak ñoom. Ayda la mujj di seqal, ki def vidéo audio yi la seqatoo ñoom, mais lu jiitu Ayda am na ñoom seqal. Yàq dafa ay ëmb, dégg naa ko ci ay talibé ñu wax ko, weddiwu ko. Yooyu dañ koy wax. Dafa nax xale yi ci Serigne Touba, te moom ab saay-saay la bu doon jëfandikoo ci tudd sëriñ bi, di jëfandikoo ay saay-saay. Bàkkaaram ñoruñu, loolu digganteem ak suñu borom la. Mais sëñ bi mu tuddoo àgg na ci sëriñ boo tudd mu wax ca lu bon, gëm loo leen ni mooy Serigne Touba ci ay fenn nen. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, mais jëmmam ja ak bàkkaar ba suñu yoon nekku ci. Moo xam bi ma xamee loolu laa jóg dem ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, wax ko, wax ko sëñ Amsa, woo sëñ Mamor bu sëñ Muntaxa, ay kilifa, ndax ñooñu yoon wi lekk la ñor. Ñu wax ma te lañ ma cee wax, ma dox ca la ma cee dox. Altine bi ma Xaadim wooyee ni ma waa police ñi ngi sama kër, dama ne ko bul génn te ñëw ma, waa kër gaa ngi nii. Damaa ñu fekk mu dem, ma ànd ak ñoom dem brigade, wax ak commandant ba lay wax, dem ci sëñ bi wax ko la ma koy wax, woo commandant ba ñu bàyyi leen. Mu ni ay image am la ñu partagé. Nii kër Cheikh Mouhamadoul Bachir lañ jógee. Ba ma demee dañ ma lañ fa war wax lépp, waxal ma ko. Neexul yoon wi, toon na yoon wi, parce que dafa am ñu taxaw ñoo xam ne ay noonu yoon wi lañ. Am na sax ñu naan Aïda Diallo lam def li sëñ bi dafa gën a pire. Sëñ bi tëddee jabari jàmbur yi ak mballu la fa nekke woon. Bu nee damay fatu, fatu day mballu. Yooyu moo tax gaa yi dañoo am kersa wax ko, parce que moo nekkoon seen yaakaar. Du dara. Léegi nag ñun luy ñor li ñuy combat du jëmmi bàkkaaram suñu nëw ci, mais jëmmi Serigne Touba, jëm ni moom la di ko woote woo. Nit ku baax koo tudd mu def ci moom lu ñaaw. Tudd na ba tudd Cheikh Amadou, Cheikh Abdourahmane bu Daaru Muxti, nee na nu wuti ab cër ci Yàlla. Sëñ Muntaxa mi sëñ Touba nga di ko teg ay baat. Ku xasida yi wax nañu wax fam doon mooy Yàlla lu mat 28 fulkul masoon ab taalibeem nee na ma nga fa. Ay xasida ña nga fa, junniy noo daari ña nga fa, mu fa doon mooy Yàlla. Lii mooy dëgg ji. Ñii dañu am kersa wax la li fi nekk. Alxuraan ja lii mooy li fi nekk. Man nag dara ñoruma. Serigne Touba bi mu tuddoo na ko ba. Xam nga sëriñ si ñoom la ñuy dox, lépp loo xamante ne safaan la ci yoon wi, ñoom danañ ko lijjanti. Nañ ciy lijjantee, duñ ko wax ci ay télé, waaye ñoom nañ koy lijjantee ba wooteem boobee da nga dakk. Te maa la ko wax, mbubu sëñ bi mi sëñ bi bi muy mbubboo dana dakk. Loolu nag kilifa nag la muy def, doo toog ci télé ak rajo di ko weer, waaye li wér te wóor waaye moom ñoom ña nga ca. Ñun taalibe yi nag, taalibe yi ba gisoo ñu am naqar, benn Xaadim tooñu ko ca ma nga ñu téye njaareem ci ay tappale kese, parce que moom moo ma tuddal ay kilifa yu nekk ci wàllu yoon ni ma lu ma leen sant ñu def ko, moo ma ko wax.
Bi ma ko wax ay taalibe ñu ngi toog. Kon mel na ni jàpp gi leen jàpp du yoon. Léegi nag ñu bëgg reelal mbooleem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem jullit ñi, xam ne ci aw fen wu nëbb la nekkoon. Da doon nax nit ñi ci sëriñ bi, te nit ñi sëriñ bi rek lañ ñor, moom mu nekk ci boppam. Am na ay taalibe yi def ay prêt ay banque 12 millions jox ko ko, ñu jox ko ay millions. Jàkk yooyu tabaxu ko, taalibe yee ko tabax. Taalibe yi dërëmam demu ca, dërëmu taalibe yi la. Taalibe yi doon nax Sëriñ Tuubaa ñoo ko fa def. Léegi nag soxna Ayda moom nag ay mbokkam dañoo bëgg def plainte, danañ ko dugal lundi incha allah. Muy ñaareel ba wax nañ taalibe yi ñoom ñëpp dañ signé ni alal dañ ko jox alal yi Sëriñ Tuubaa la, parce que jëmmi Sëriñ Tuubaa dox ñu wax ko. Waxtaan na ma ci kilifa gu ko jege moom, kilifa gu ko jege. Sëñ Mutloo mii nag du sëñ Mutloo nga bu am Safinatu Amande, Mutloo ndiireen la, Mutloo mu ndaw muy nur nur la Sëriñ Tuubaa. Kooku la. Xasida yi ñu fa def xasida yi Sëriñ Tuubaa la. Loolu moom ñu man bu lekkoon sama alal ma def ko, mais ñu lekk si alal ñoom ñooy xool. Buñ amee fulla def ko nag, buñ jaafusee ñoo xam. Waaye daal na Sénégal gi xam ni ay tappale la ci la nekk. Te bar na yoon, bar na ñu mel ne moom nag, mais ñoom ñëpp la ñuy da mab. Borom Tuubaa du ko ñuy foye, Sëriñ Tuubaa du ko ñuy foye. Sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad nee na ma tabaxu fen suñu borom day bàyyi ba nga koy dëkkee.
Mooy jëwriñ Abdoul Ahad Diouf mi nga xamante ni bëkk démb lañ ko arrêté, ci sama jëmm la jaare ba mu xam sëriñ bi. Xaadim Mbeng mi nga xamante ni mi ngi njaare mi tee porte-parole bi nga xamante sëriñ bi bëggoon na ko ci man, ci moom la ko sëriñ bi jaarale, Xaadim jàllale ma ko, ma accepté loolu ñëw ci daara ji. Ñetteel bi mooy wóllëre laa ci keneen kër ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi fa laa joxoon sama bopp. Kon mu ñetti mbir moo ma teewloo fii nii. Mbir mi nag ko gis ku nekk xam ni lu rëy am na. Sëriñ bi ku ko xam ku nekk 2009 laa ko xam, 2010 ñu doon ay ndaw bëgg Sëriñ Tuubaa di ko xeeñcu. Histoire jàngal ñu Sëriñ Tuubaa na meloon ci colokaanam, waxinam, dëkkinam ak nam naan tërbiya, ñu gis ko. Suñ xel dem ci Sëriñ Tuubaa, ñu xiif Sëriñ Tuubaa comme gaynde ni muy xiifee ndawal, ñu topp ko. Nga xam ne sëriñ boo doxal parteem këram ñaari part rek ma fa am, mooy wëllëre ak taalibe. Te boo fa demee mënoo xàmmee kii taalibe ak kii wëllëre. Nga xam ne ay bàyyikat, ay wutkatu ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñoo fa tasee woon. 2009 bi la yàgg na. Indi naa fa nit ku nekk tamit, nit ku ne fekk na fa. Waaye lii bi mu amee, man sëriñ bi moo waxal boppam ni ma mbir am na, ni ma nattu am na, natt boo xam diis na lool te woyefut. Waaye bi ma waxee xawma lam wax, bi ma génne laa gëstu wax ja. Wax ja ba ma ko gëstoo tamit, ñun suñ jëmi bopp dox nañ ci doxin woo xam ne ngir bëgg sutura am, jàmm am ci deru Serigne Touba, deru yoonu murit. Ban gëstoo loolu, jëwriñ yow gëmal nañu, xamal nañu, sécurise nañ vidéo yooyu ak audio yooyu. Man maak Ibrahima Mbaye maa ne ko maak yow ni ñu demee ci sëriñ bi waruñoo toog di yam ci ay dégg naa nangam képp, ndax mbir mi bu kalaatee dana bëri ay jëmm yu bëri ci ñun lañuy baasew ngir xam dëgg dëgg information yi. Ci leen dem ba fa barab fa fam nekk, ma gis vidéo yi ci sama bët, dégg audio yi ci sama nopp, ma bàyyi. Ndax maa jàppoon te Sëriñ Tuubaa tax ngir dara. Ma demoon ba gis loo xamante ni sama bët yi am na kersa jàkkaar ak moom, muy toog may toog, ma tekki sama laxasaay comme ni ko sama naw liy waxee. Kon mbir mi du lenn lu may daa am xew-xew bu am, xew-xew boo xam musuñu koo foog ci moom ak ci biir barab ba. Mu doon lu ñu soge lool, ndax buñ koy déggee man nelawuma, lekkuma maag samay nawle. Képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku nekk, baa nga bëgg ko moom, baa nga bëgg lu baax, tey gii am nga kersa, rus nga. Lu waral loolu mooy sa yaakaar ci moom dafa sooxe. Moo waral kon man mii de waxe yow néewatuma ci barab ba, maanaam jóge naa fi ci barab ba, maa ngi ci yeneen i mbir.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waaye mën a nekk te di ñu seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man mii di wax maa ngi tudd Maxtaar Silla, dëkk Saate. Boo gisee ma yëkkati sama kàddu nag, bëgg andi ay leeral ak ci mbir moom la xam yéen ko dégg mu xew Ngaabu ak ci kilifa googu ngeen ci tudd. Man mii ngeen di gis taalibeem laa woon, bokkoon ci jëwriñ yi jiite fii li wër Touba. Li tax ma yëkkati sama kàddu mooy mbir su xewee ak fi jamono toll, ku ne da cay wax te duñ xam ni mu demee. Waaye man mii ku ma gis ak na ma fi meloon, yaakaar naa lu ma ci wax dees na ko mën a téye, ndax lu wér lay doon. Kilifa googu dañ ko gisoon ci melokaanam, ci doxinam, ci jëfam, lépp méngoog lislaam.
Taxoon ñu dénk ko suñu bopp. Ñu ngi koy wax sëñ Modou Lo mu ndaw. Ci moom lañ jébbalu woon. Liñ jébbalu woon ci moom nag mooy pas-pas, léppam dëppook lislaam. Ñoo ànd ak moom ca noona. Bañ doxee di dox di dox ba jamono egg ci lu ne dégg nañ ko ca, waaye teewul nag ñu toppoon lañ topp rek. Mooy ay responsable lañ, ay nit lañ, te tamit fooy dénkaane sa bopp day fekk mu doy la. Loolu na fa bawoon, waaye lu ne déggoon nañ ko ci. Ñun engagé woon nekk ca, nekk ca, nekk ca. Biñ doxee jamonoy dox di dox ba ci ay preuve yu leer naññ yu ma teg sama bët man mii, ba ci ay son yu leer naññ yu ma dégg ci sama nopp, mu mel ni lam ñu doon digal defu ko, nekku ca. La ma daal di def mooy tekk sama laxasaay fasaase, daal di nekk ca la ma war a nekk. Lii nag wax ji bëgguñ fi woon a agsi, ndax buñ sañoon lépp sedd fa saase. Waaye nag dem nañ ba ci yàgg ñu cay tuumaal, te ñun ay gor lañ, juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, màgge fi, ñu xam ñu ci ngor, moom lañ doon ànd ak moom. Buñ demee ba naan ñu dañ ay nit di yëkkati ay kàddu di wax naan dañ ñoo financé, moo tax ñu war ko di koy yàqal, yoon la ñu taxaw leeral. Preuve yooyu ba ko ñooñu yoree, amuñoon benn intention di ko génne, ndax bu dul dara ay murid lañ te yoonu Sëñ Tuubaa bëggoon koo tilimal, ñu denc ko. Waaye nag buñ demee ba ay porte plainte am ci, ñu téye ci seeni nawle, yoon na nag ñu génn wax. Taalibe kenn du ko donn, ak taalibe kenn du ko jaay, du lu jaay ci marché bi, kenn du ko jënd. Nit ki moo lay xool nga doy ko mu jox la ko. Saa yi bu ko neexee, bu dee ba amatul confiance, am na droit retiré wu ndànk. Loolu jërul nga ciy porte plainte kenn. Te damaa yaakaar ne ñii mu porte plainte, liñ ko defal ci jaayante yun jaayante, liñ daj ci seeni waajur, liñ ko jox ci alal, damaa yaakaar ne ne serait-ce que ngor rek waroon naa tax ak lu mën a xew, te li xew lépp di responsabilité am, ndax kenn puusu ko ci, ak lu mën a xew rek waroon naa sàmm ngor googa ba du yegg ak moom foofu.
Noo ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp tey di leen baal. Maa ngi tudd Baye Jibril Samb, dëkk Mbàkke Xewar, doonoon kenn ci taalibe sëñ Modou Lo yi. Sëñ Modou Lo dafa am ay taalibe sëñ Tuubaa yu doon xebat, yu doon xeeñtu jëmmi sëñ Tuubaa ji fu ñu koy liggéeyalee, ba Yàlla dogal ñu dajee ak jëmmam ak melokaanam aku doxinam ak i waxim ak i jëfam. Nu amuk doylu lool ca jëmmam ja, jébbal ko sunu bopp, ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa. Liggéey boobee nag, ku ne xam na ne yoonu murit ni muy doxee, ñii dañuy yëkkati seen alal, ñii di yëkkati seenu ñaq, ñii di joxe seen kàttani jëmm, ñii di joxe seenum xel. Ñun ñii di wax nag, ca ña àndoon ak moom ca liggéey ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy dañ doon joxe sunu doole jëmm, mooy di gudd nekk ca daara ja, di ko guddeel, di ko bëccëgal. Yenn nag suñu mbokki taalibe itam, côté bañ ma ne mooy yëkkati seen alal di ko ko jox, ñii di xañ seenu njaboot, di yëkkati seeni alal di ko ko jox, ñu ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa ca liggéeyan woowee. Munu daan digalit daanu tere. Nuy dox di dox di dox ba jamono yii ci ginnaaw, yenn nat ci ay jëwriñ jot lu mel ni ay vidéo ak ay audio. Ban ko jotee itam, lañ war a def lépp def nañ ko, mooy dañoo jugee Ndakaaru ñëw ba ci moom, waxtaan ak moom waxtaanu biir nekk. Vidéo yi ak audio yi, li ci nekk mooy kenn ci taalibeem yi nga xam ne kenn ci ay taalibeem la doon diggante ak soxnaam, di ci wax wax ju xaw a doy di daal ci diggante jigéen ak góor, ci yu jëm ci caaxaan, muy taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor nekk France ak soxnaam suñuy wax soxna Ayda. Ba loolu amee, ba ko taalibe yi jotee, danoo jugee Ndakaaru ñëw gis ko gisub biir, waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga ak sutura. Mu daal di xamal ne ah, lii am kat dëgg la, maa ko def, waaye maa ngi tuubal Yàlla tey tuubal yoon tey tuubal Sëñ Tuubaa. Lii am, seytaane yàgg na ma fëgg ci bunt bu ne, waaye tey ci bunt bii la ma jaaree, kon suturaal leen ma. Li andi wax ji lépp nag, ba loolu amee, nee nañ ko de mën nañ laa suturaal, waaye suturaal gi ci kaw leen képp lay doon, muy dañuy waxtaan ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñun ñoo bokkoon benn pas-pas, ñii di yëkkati seeni alal, ñii dem sax am ci dem ba tàggoog seen waajur ngir jëmmam jooju. Kon ñooñu faaw ñu leeral leen li xew. Su boobaa nag, képp kuy jàpp ku nekk da ngay jàpp, képp kuy bàyyee itam yow la concerné. Boo xoolee en général, loolu moo indi wax ji lépp, li jur wax ji. Loola ci la jógee, plainte daa cay génn.
Mbir mi kenn ci ñun bëggutoon mu àgg fii, ndax suturaam moom mooy sunu sutura. Lañ ca mën lépp ci rafetal ak ci ak dox lépp defe na, ndax ba mbir mi amee ñoom dañoo fexe ba mboolem téléphone yi mu nekkoon ñu dindi ko ci téléphone yëpp, dindi ko ci données yëpp, ba mu des ci téléphone kenn ku ñuy wax Xaadim Meng. Te moom li mu waxoon mooy du ma ko partagé ku Yàlla bind. Loolee nag ca lañ nekkoon. Waaye bu demee ba plainte am, kenn ku nekk dox ci doxin kilifa yi, kenn ku nekk dox ci doxin wala war mooy nañ fexe ba retiré plainte bi, ñu waxtaan ci mbir mi lépp daal di sedd. Loola amut. Kon mbir.